الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
الحمد لله القائل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد حرص الإسلام على بر الوالدين وقرن طاعتهما بطاعة الله، بل جعل إحسان المرء لوالديه من أعلى درجات الإحسان التي بها الأجر والسداد والتوفيق في الدنيا والآخرة. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أو أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقد جعل الله تعالى رداه في رضا الوالدين. قال صلى الله عليه وسلم: من أرضى والديه فقد أرضى الله، ومن أسخط والديه فقد أسخط الله. وبر الوالدين سبب لدخول الجنة، وهو مقدم للجهاد، مقدم على الجهاد. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع ويبر أمه، فأعاد الرجل رغبته في الجهاد، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع ويبر أمه. وفي المرة الثالثة قال له النبي صلى الله عليه وسلم: ويحك، إلزم رجلها فثم الجنة. رواه ابن ماجه. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi, digal jullit ñépp ñu jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale ak kenn, waaye itam digal ñu ñu rafetal jëmee suñ ñaari waajur. Dañ koy sant cant goo xamee ne moo méngoo ak xewalam yu bari yi, di seede ne képp kum gindi dara mënu laa réeral, waaye képp kum réeral itam dara mënu laa gindi. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Di seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la, yal na Yàlla yokk ci moom xéwal ak mucc ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ci jaar. Mbokk yi tedd yi, lislaam dafa xër ci ñu rafetal jëme ci suñ ñaari waajur, ndax dafa lënkale topp Yàlla ak topp ñaari waajur. Lislaam weesu na foofu, waaye dafa def rafetal jëme ci ñaari waajur mu mën a yóbbu nit ki ci martaba yu kawe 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 kawe, mën koo jox tiyaaba ju bare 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 bare, waaye itam mu mën a indi nit ki am tawfeex ci àdduna ak ci àllaaxira, donte ñaari waajuram yooyee danoo nekkut ay jullit. Donte nekkuñu ay jullit, danoo war a rafetal jëm ci ñoom, rawatina nag bu fekkee ay jullit lañu. Te li ciy firnde wax ji suñ boroom wax ci alquran ne: Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Suñ boroom dafa wax ci aaya bi ne man maa digle ngeen jaamu ma man dong, bañ cee boole kenn, waaye maa ngi leen digal ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur, rawatina nag bu nekkee mag, ndax ku ne xam na ne ku nekk mag ci nga gën a soxla ak ñeewante ak toppatoo. Nee na bul ko wax baat bu ñagas, rawatina nga koy def, bul ko gëdd, waaye nanga leen di wax wax ju neex, wax ju baax. Aaya boobu boroom xam-xam yi nee na li tax suñ boroom lënkale ñi jaamu ko moom dong, wéetal ko moom dong, li tax mu lënkale ko rafetal ak defal lu baax sa ñaari waajur, loolu day firndeel àq ji nga xamee ne ñaari waajur am na ko ci ñun, day firndeel àq ju rëy ji nga xamee ne moom la suñ ñaari waajur am ci ñun, ndax ñooy ñi nga xamee ne ñoo sabab suñu ñëw fi ci àdduna ci kaw ci zaahir, waaye itam ñoo sabab suñu dund ci àdduna ci zaahir. Kon ñoom rafetal gi nu rafetal ci ñun rëy gum rëy tax na ñu nit ñu war leen a delloo njukkal, rafetal jëm ci ñoom. Bokk na ci itam wax ji suñ borom di wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakini wal jaari dhil qurba wal jaari al junubi was saaxibi bil janbi wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Suñ borom day digle ba tey ñi jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale ak kenn, waaye itam ñi rafetal jëme ci suñ ñaari waajur, waaye itam ñi rafetal jëme ci suñuy jege ñaale, waaye rafetal jëme ci jirim yi ak ñi nga xamee ne dañoo ñàkk, waaye ñu rafetal jëme ci suñuy dëkkandoo, dëkkandoo yi nga xamee ne dañ ñoo jege ci ak mbokk, waaye dëkkandoo yi nga xamee ne dañ ñoo sori ci ak mbokk, waaye ñi rafetal jëme ci képp koo xamee ne danoo ànd ak moom, ñi rafetal jëme ci moom, waaye rafetal jëme ci doxandéem yi ak képp koo xamee ne sunu kilifteef dafa nekk ci seenu kilifteef dafa nekk ci sunu loxo. Suñ boroom daal ci teg ne bëggut kenn koo xamee ne day rëy rëylu wala mu jàpp ne moo gën kenn. Kon aaya boobu lépp loo xamee ne makaarimul axlaaq la, jikko yu rafet la, aaya boobu ëmb na ko. Buñ ko settantalee doy na sëkk loo xamee ne mën nañoo waar, ndax lépp lu baax aaya bi ëmb na ko. Waaye suñ boroom itam dafa def ngërëmul ñaari waajur, daf koo dugal ci ngërëmul Yàlla. Nee na képp ko xamee ne am nga sa ngërëmul waajur, am nga ngërëmul Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, moo ne man arda walidayhi faqad arda Allaha wa man asxata walidayhi faqad asxata Allaha. Képp koo xamee ne gërëm loo nga sa ñaari waajur, nee na gërëm loo nga Yàlla, Yàlla bég na. Képp ku bégal sa ñaari waajur, suñ boroom bégal nga ko, waaye képp ku leen merloo, merloo nga suñu boroom. Waaye itam bokk na ci njariñul Defal njëkk say waajur ak rafetal jëm ci ñoom daf ñoo mën a tàbbal aljana, ndax aljana moo nekk, moo war a nekk jëmukaayu bépp jullit, ndax ku ne xam na ne àdduna moom ab jaarukaay rek la, fa ñu dëkk mooy yowmal qiyaam. Waaye bokk na ci liy tàbbal nit àjjana mooy rafetal jëme ci say ñaari waajur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax ngëneelam, moom la jiital ci jihaad ci yoonu Yàlla, te ku ne xam na jihaad ci yoonu Yàlla fi mu toll ci lislaam. Jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam yuridu aljihaada, fa amarahu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yarjaa wa yabirra ummahu, fa aada rajulu ragbatahu fi ljihaad, fa amarahu nabi an yarjaa wa yabirra ummahu sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi lmarati thalitha qaala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam: wayxak, ilzam rijlaha fa thamma aljanna. Am na koo xamee ne dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg a jihaad, bëgg a dem jihaad. Alayhi salaatu wasalaam digal ko ne ko: dellul nga toppatoo sa ñaari waajur, toppatoo sa yaay sax la ko wax, demal nga toppatoo sa yaay, rafetal ca moom. Nee na mu dellu waxaat ko bëgg-bëggam ci jihaad ci yoonu Yàlla. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam digalaat ko ne ko: dellul ca sa yaay nga toppatoo ko, rafetal jëm ci moom. Yoonu ñetteel wi bi mu ko waxee, yonent bi ne ko: ah, toskare ñeel na la, demal ca wetam, ndax aljana ma nga ca ay tànkam. Boo leen toppatoo ba am ngërëm, boo ko toppatoo ba am ngërëmam, am aljana. Ah, waaye itam bokk na ci njariñ li, dafa bokk ci bunt yi nga xamee ne moo gën a mën a maye aw yiw, waaye moo gën a mën a musale ci ay musiba àdduna ak njàqare yi àdduna ak alaxira, nin ko waxe. Ndax alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mas'ud tuxale na ci moom ne, wala Ibnu Mas'ud moo ko laaj ne ko: ana yan jëf, ana ban, lan moo gën ci jëf yi, lan moo gën ci, lan moo gënal Yàlla ci jaamu Yàlla yi? Alayhi salaatu wasalaam ne ko: julli ci waxtoom, julli ci waxtoom moo gënal Yàlla lépp. Ibnu Mas'ud dellu ko laaj ne ko: ana lu ci topp? Mu ne ko: xanaa rafetal jëme ci sa ñaari waajur. Mu dellu waxaat ko ne ko: ana lu ci topp? Mu ne ko: jihaad ci yoonu Yàlla. Kon rafetal jëme ci sa ñaari waajur moo jiitu jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye itam rafetal ci sa ñaari waajur daf ñoo mën a musal ci ay balaa, waaye itam daf ñoo mën a génn ci ay ñàqare ak i tiis tiis ak i yitte. Ndax bokk na ci liy firndeel loolu, amoon na ñett ñoo xamee ne dañ doon àndoon di dox ci àll. Biñ dee dox, tiis wu mag, tiis wu rëy dal ci seen kaw, ndax aw xeer wu mag moo leen tëj ci fi nekkoon, te kenn mënu faa génn ci fi ñu duggoon. Ñoom nag ñuy xalaat, ku ci nekk di xalaat jëf yi nga xamee ne moom nga mas a def te Yàlla dong tax, ngir nga tawasul ci moom, ngir Yàlla génn la ci xat-xat yi nga nekk. Waaye am na ci koo xam ne moom daf daan toppatoo ay waajuram, daal leen defal lu baax, jiital leen ci lu dul ñoom ñaar. Kooku moom dafa ñaan ci barkeb jëf jim daan jëfal ñaari waajuram, suñ boroom génne leen ci xat-xat gi nekk, te ci loolu la suñ boroom sukkandiku ba génne leen ci xat-xat yooyu. Kon xat-xat yi àdduna ak njàqare yi àdduna ak balaay àdduna, suñu ñaari waajur mën nañ cee musal. Waaye rafetal jëme ci say waajur yemut ci àdduna. Nit ki bi ay waajuram Génne àdduna, rafetal jëm ci ñoom wàccu ko. Bokk na ci nim leen di rafetale jëm ci ñoom muy di leen ñaanal, waaye itam ndénkaane yi nga xamee ne moom lañ fi bàyyi mu fexe koo matale, waaye itam kóllëre kum amaloon kóllëre rek nga jokk kóllëre googu. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñu bunt ci suñu boroom, bokk na ci lim ñu digal mooy ñi rafetal jëmee ci suñu ñaari waajur, waaye di leen yërëm, waaye di gaawantu ci seen ndigal, ndax nee na bokk na ci li ñu mën a may martaba bu kawe kawe ci suñu boroom. Nee na wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Rabbana atina fi dunya xasana fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.